Leen Yàlla jàppale. Ñun nag, li ngeen waxoon rek moo ci nekk. Dañoo sonn ci nax bi, dañoo sonn ci wootante bi, dañoo sonn ci saakuy ceeb yi. Loo xamante ne du continuer, buñ ko defee 2 fan ñett ñu ne ko gàcce dagg ko. Dañoo bëgg loo xam ne dafa continuer, bëgg kuñ jàppale nag suñu koñ bi. Amuñu lu dul suñu koñ bi. Te xale koñ bi, macha Allah, dañoo am jom, jàppoo doon benn. Barke yonent bi, li may wax Yàlla xam na ko. Fu ma taxaw it loolu laay wax. Macha Allah, suñu xale koñ tuxuñu, naanuñu, sàccuñu, fenn ñu. Barke yonent bi, fu ma taxaw mën naa koo waat. Lu dul jàppoo doon benn, ñoom ñëpp nag am jom, yor seeni carte d'identité. Ku leen woo nag ci fulla ak fayda ñu wuy si la. Barke yonent bi, lii leer na ma. Ku leen woo ci fulla ak fayda ñu wuy si la, ànd ak yow ba mu neex. Ku leen woo nag te gisuñu ci yow la taxoon ñu topp ci yow, dañuy def nii, ndax doxuñ ci dara lu ñàkk fayda. Ñoom ñooy waa ASC Déggoo. Koñ bii nii dañ ne ko ba ASC Déggoo lañ topp tuddee seen bopp. Kon nag ñu ngi ñaanal yu yal na ko Yàlla jëmale ca kanam. Ñu ngi ci ginnaawam, ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Pape Mamadou. Kontaan nañ ci moom ndax xale la, te xale lañ soxla ci dëkk bi, xale defar réew mi. Kon kontaan nañ, macha Allah, jërëjëf.
Maa leen di nuyu ñëpp, di leen jaare te di wax tey am naa contentement bu rëy. Waa Saytu Bambey def déplacement ñëw seet sama, ñëw ba fii Léona, fekk ma sunu kër, fekk ma sama ci tëruwaay muy Léona. À part may nuyu ñi nga xam ne ñoo ma wuyu si tey di waa Léona, di nuyu jeunesse Léona, di nuyu sama yaay fi nekk yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp daal tey da xam ne kontaan naa trop. Waaw, te xam ne Pape Mamadou Diop maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko remercier, ndax yaakaar naa lépp moom la. Moom damay xëy di wax ne moom mooy mujjee teew gën a siiw, ndax soo xoolee boobu ba léegi du ñàkk di nga dem fenn ñu naan kan mooy Pape Mor Diop, mais da ngay dem pour taxaw am fit pour commentaire kan mooy Pape Mor Diop, ndax di nga dégg lu nekk. Mais tamit la ma wax sànq sama biir wax, man nekkuma ragal te fu ma jëm xam naa ko. La ma boole Pape Modou Diop du dara, ànd ànd la ak fulla ak fayda. Waaw, maa ngi remercier waa Saytu Bambey, di remercier sama yaay, di remercier ñi nga xam ne ñëw nañ tey, muy ñëpp, di leen remercier, remercier waa Léona ñëpp. Man li ma suivre si Saytu Bambey mooy xëy na yàgg ma koo xam, mais gis naa activité yu mu def, te man liñ ne dëkk am ndaw moo koy defar, lépp xale la. Te yaakaar naa ba ma xamante ne yàgguñu, mais fulla ak fayda bu ñu ma woon ak Saytu Bambey, qualité personne yi ma fi gis, barki Serigne Touba, dem naa fu nekk mais gisuma ko fenn, ak responsable yi nga xam ne te nit liñ naan sa kàddu nga koy nawee, te kàddu yu ma dégg fii tey rek mun na maa bir ne xëy na mun na maa jox tey ne ànd naa ak ñoom 10 ans, te presque ànduma ak ñoom 10 ans, un mois lañ nekk man ak ñoom. Kon Saytu Bambey daal maa ngi ñaan Yàlla nañu suñu borom may ndam lu sedd guy.
Maa ngi nuyuwaat, man la Kiné, di kontaan rek ci li laay wax. Wax dëgg Yàlla, woote ñu wuyu si la rek dafa neex, te dëgg Yàlla koñ bi mënuñu leen a fay. Woote nañ ñëpp génn, te nii ñu àndee noonu la xol yi àndee doon benn. Kon Pape Mamadou daal ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko wax mu taxawaat, xoolaat suñu koñ bi, jàppale ñu, ñu jàppale ko mu jël Bambey. Loolu daal lañ koy ñaanal. Ñun waa Léona ñëpp taxaw nañ, tàllal suñuy loxo, tàllal ko ko mu jàppale ñu, jàppale waa koñ bi, jàpp ci Bambey gépp nag, ndax macha Allah nit fulla ak fayda ak waxam lañ koy nawee. Te wax dëgg Yàlla, groupe bi ñu ubbi chaque jour dañ ko ciy dégg mi waxtaan ak ñun, te bu ko neexoon ne dafa occupé wala dafa xat wala nangam ak nangam, waaye de chaque jour dañ koy dégg muy dugg di kaf ak ñun, di foo ak ñun, di waxtaan ak ñun. Kon nit nag loolu rek lañ koy jàppee. Waaw, nit du alal du dara, nit dëgg lañ koy jàppee ak kàddoom.
Que le mouvement Saytu Bambey, par mon nom, mi ngi remercier bu baax Yóbbu Wali ak population bu Léona nga xam ne ñoom la ñu ñëwoon seet si tey pour waxtaan ak ñoom ci suñu projet. Bi ñu ñëwee aussi, li ñu fa gis, wax dëgg Yàlla, dal na xel, parce que amoon na une très forte mobilisation. Amoon nañ opportunité également waxtaan ak ñoom ci Pape Mamadou Diop, parce que nit ki aussi bu fekkee da nga koy gunge, il faut nga xamale ko ak population bi. Donc jot nañu waxtaan ak ñoom ci Pape Mamadou, waxtaan nañ également ci projet bi nga xamante ne bi moom la ñu porté, muy projet Saytu Bambey, lan moo tax mu jóg ak yan objectif donc moom la fixé. Bi ñu paree aussi, wax dëgg Yàlla, donc gindeeku nañ. Et comme niñ ko defee dimanche bi aussi, yeneen week-end yi ñëw tamit fas yéene nañ demaat ci yeneen gox pour gën a expliciter projet bi ñu porté, pour que tamit bépp doomu Bambey nga xam lan moo wundu Saytu Bambey, fan la ñu toll ak fan la ñu jëm. Donc ñuy lancer ñëpp appel aussi, parce que comme ni ñu ko waxee rek, ñun li ñuy incarné mooy la théorie de l'union dans la diversité. Su ma waxee loolu tamit mooy donc góor ak jigéen, mag ak ndaw, donc nga nekk jullit wala tamit religion boo mën a bokk rek, vraiment war nga mën a apporter sa pierre par rapport à la construction de l'édifice. Donc vraiment loolu mooy so moo doonoon solos ndaje ji tey. Di leen jox rendez-vous dimanche bii di ñëw ci beneen gox, incha Allah.